Mi la am solo Sidy Lamine Niass, Abdoulaye Ndiaye, yan kàddu nga koy jagleel ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko koy fàttaliku tey?
Waaw, bis bi ñuy fàttaliku génn àdduna Sidy Lamine Niass moom di bis boo xam ne bisu naqar la. Ñu di ko ñaanal Yàlla buur bi tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy borom asamaan ak suuf, te lu wow moomu, lu tooy moomu, moom mooy dundal melentaan ak gunóor mi nga xam ne Yàlla buur bi rek moo leen di jox dépense, amuñu ci kuñ ko yaakaar. Moom moo ko jëlee ci ñun, waaye liñ ci am mooy njariñ li nga xam ne daana ko jariñ Sénégal. Sidi, man li ma ko njëkk a nawloo mooy créateur de l'emploi la, parce que tey jii ku mel ne Sidy Lamine Niass, Aliou Badara Sadio génn nañ àdduna dem, mais œuvre yi ñu fi bàyyi woon ba tey sénégalais yi ñu ngi ciy jariñu. Te defal na lu bëri ci diine ji, ndax comme ni ko Sadi waxee, nekkoon na kuy defar diine, yàgg ci réewu naar yi, am benn tànk ci wàllu arab, am benn tànk ci wàllu ren, mais taxul suñu mag yi fi nekkoon, li muy jàngi jàngi, li muy am xam-xam, bokkul woon ci ñi am xam-xam, jàngi bitim réew ba ñibbisi, doom ci àdduna bi ba yeewu, ñëw weddi suñu kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ fi di defar diine ji. Kon loolu tamit dañ ko def parce que bëri na ñu mel ne moom dem bitim réew jàngi, ñëw am canaux de communication bi ñu am, waaye bañ fa ñëwee daanaka li mag ñi doon dundee dañ ko jël teg ko feneen. Di ko ñaanal Yàlla. Ni saa waxee nag ci politique daana ci àddu, am na benn moment mu ànd ak ñun ci wàllu pouvoir, dem ba mu yàgg mu génn ne man dama lay gungee ba nga yegg, ma taxaw ci bunt bi di la dégluwaat, soo continuer jubal ma di la tàcc, waaye soo continuer dëngal ma génnaat ci dem. Lenn rek lañ ciy dépoolé bër bi mu bàyyi di Walfadjri, na Sidy Lamine Niass doon comporté woo de bii yoon bi ñu ñëwee jàpp ne Macky Sall na mu doon doxalee jaawul yoon, ñu gis ne jëloon nañ plateau ba bàyyi fa Walfadjri gi mu fi bàyyi woon moom, bu fekkoonte ne yeewwaat na tey dañuy dem. Bis bi ñuy tere commémorer nag génn àdduna Sidy Lamine Niass, ci bis boobu lañ jàpp ne presse Sénégal dañ leen toroxal ba presse bi yëpp sëngéem. Kon jàpp nañ ne tey lii fi nekk tey ñëpp xam nañ ne bu fekkoon Sidy Lamine Niass di dund, kii njëkk bu doon sax bokk na ci ñi nga xam ne groupe am kenn laalu ko, waaye dina génn xeexal naataangoom yëpp ba Sénégal gépp xam ko, ndax Sidi mësul nangu ko not benn sénégalais comme moom, ndax secteur presse bi dinañ ci ñëw, xam na secteur facteur de l'emploi la. Ma ne facteur de l'emploi la. Man li may wax rek mooy li ñu leen wax, dama bëgg képp ku nekk ci dëkk bi nekk en règle. Ministre bi génn na, Moussa Bocar Thiam bi mu ñëwee defoon na ko joxe 6 mois ne képp koo xam ne nekkoo en règle na nga ñëw enregistré. Temps yi la Moussa bi mu ko publier rapport yi ak li mu defoon yëpp, bokk naa ci ñi Moussa njëkk jël téléphone am, comme xam ne damay liggéey ci communication, envoyé ma na mu liggéey woon ak presse bi yëpp ci sama téléphone. Sama téléphone bi ci màggal Tuubaa gi la am amoon problème, ñu réinstallé waat ko, moo tax sax ma ñàkk document yooyu. Kon bu ministre bi ne ñëpp ñi nga xam ne am na, mën naa gëm ne koo xam ne mu ngi doon fay impôt di teg lépp ci yoon, nga di ko fay ko impôt, ñàkkul ne mën naa am nag ci papier yi ñuy remplir am na ci loo xam ne manqué na. Loolu bi ma déggee ci discours may mun a nu fay ministre bi ne may na leen 24 heures ou 48 heures pour kenn ku ne 72 heures, ku nekk document ba nga yor nga mottali ko. Bu fekkente ne document yi ñu manqué, sartu réew mi ak suñu constitution ak suñu code de la presse daf ne balaa nit di exercer presse ci biir Sénégal dafa war a document boobu. Kenn ku ne ci ñoom, bu fekkee document bu du am benn jafe-jafe, nañ ko jël dem yóbbu ko compléter seen dossier, te coow li génn ci presse. Li ma dégg ci propos Maïmouna Ndour Faye nag, nee nañ ñoom waroon nañ leen a wax manquement yi balaa ñuy génnee ñi nga xam ne ñu ngi en règle, parce que jàpp ma ne nit mën nañ la jox licence télévision, jox la licence rajo, ngay liggéey ba pare état du Sénégal di la fayee koy impôt, ngay fayee ko impôt sur les, ngay fay impôt sur les salaires, ba pare état bi la yowoon xam ne yow mi am na manquement yu ne ci moom. Bu fekkee comme jubal moo tax ministre bi def loolu, nañu am dañu ne bañ daal mu neen ku ma am ndey wala ku ma amul ndey, mooy bunt boo xam ne jàpp nañ ne ñoom dañ ciy jëfandiku pour xool presse yi leen arrangé ñu jàll ak presse yi nga xam ne arrangé wu leen jàll. Xam naa daal presse yi nga xam dañ nekk à la faveur de parti bii di parti Pastef, ñoom ñëpp kenn amu ci problème. Ñi nga xam ne jàpp nañ ne new ñu ci seen plateau yi dañ ko équilibré, yam ci yamale Sénégalais yëpp, di def seen i plateau yi équilibre, presse yi yooyu yëpp jàpp naa ne ñoom ñëpp dañ leen noté ne dañoo am problème. Jàpp naa nag kumba am ndey ak kumba amul ndey am na ci. Léegi nag lu tax xam daa yàggut.
Léegi TFM lu tax mu ngi ci biir te pourtant TFM dañuy wax ne dañuy dal ci kaw nguur gi fi nekk?
Presse bi. Waaw, non, TFM seen plateau équilibre, seen plateau, ma ne TFM seen plateau. Débat yi ña nga fa, ñu ngi invité opposition, parti au pouvoir, parce que TFM seen kanam, mais dama jàpp ne.
Bari ñu ngi leen tuumaal dañuy.
Waaw, non, xam nga rek ñoom ba yow foo invité benn waay boo xam ne ñetti nit boo leen invité te bokkuñu juboo ak bëgg-bëgg ak Pastef, bu yàggee ñu ne la yow ñi ngay invité da ngaa contre suñ presse, parce que ay tey Walfadjri tey ñoom ñëpp dañoo contre opposition bi. Mais est-ce que tax nañoo contre Idrissa Seck? Bu fekkoon propos journalistes yi bu ñu nekkee ci télévision yi ak présentateur émission yi, ñoom bu ñu farulee kenn du jox wax télé bi dara. Walfadjri soo gisee ñu leen di wax dañoo far, seeni présentateur émission yi présenté seen émission dañoo far, dañ fa nekk di dénigrer l'opposition. Loolu rek mooy seen loolu. Ca jamonoy Sidy Lamine Niass nag loolu la mu fa woon. Journaliste bu nekk mën ngaa libre, ku dem des médias xam ne ay journalistes yu libre ñoo fa nekk.
Ñu ngi liggéey lam leen waree. Fii nii gisuma fenn fuy ci seen teranga koo xam ne da nga fi ñëw muy directeur bi ak keneen di imposer kenn ku ne la ma. Gisuma fi journaliste bu ñuy poser di jël part ci parti. Donte dama fi nekk gis naa ko, mais am na ci ñoo xam ne da ngay leen di xool, di leen seetaan, xam ne journaliste bi même da ngay dem. Léeg-léeg ma dem ci plateau, ñu invité ma. Aleen mosuma ñëw fii ne la ñaari Pastef moo fi nekk. Damay dem ci plateau ne man damay dem plateau, mais journaliste bu Pastef la, ki may jàkkaarloolu Pastef la. Am na journaliste yoo xam ne nëbbuñu la seen comportement ci biir. Da ngay gis sax boo waxee lu contre état bi, da ngay gis seen kanam soppeeku ba dootuñu mën a diriger émission yi. Loolu nag am na kër yoo xam ne dalu leen. Mais daal dama ne presse bi bañ leen di fayee ko ay salaire, tëj seen groupe de presse, dama ne woon facteur de l'emploi, dañuy créer d'emploi. Bu ñëwaatee ci jafe-jafe yi, dama ne nañ nekk ci règle rek. Man su ma sañoon Sénégal lépp nekk ci yoon, ku ne dañu war a formaliser le secteur d'informel. Kon doo toog ñu ne la am na ay manquements yu am ci groupe de presse bi nga doon, mais nañ ko bañ a def yëfu politique te def ko yëfu teg ko ci yoon, bañ ko teg yëfu faagagal kenn. Ndax li fi jàng ci réew mi doon ay doomi nit yu jàng, di jàng mbirum presse, jàpp naa ne war nañoo am ay kuréel yu bëree bëri bëri, ñu doole leen bañ am doole, bañ mën a gàddu journalistes yi ak reporters yi, bañ mën a am salaire yu baax, mën a am ay coopérative d'habitat. Wala ba tey jii nit ku nekk ci réew mi di damoo ne man journaliste la, parce que da ngay nekk condition yu baax, comme ni inspecteur des impôts bi di ko nekkee, wala comme ni ko fonctionnaire bi di nekkee, kii liggéey ci presse bi mën a am condition yu baaxee noonu.
Yow, li ma bëgg a xam mooy ci ban anam nga d'accordul ak ministre bi, temps bi mu joxe nga d'accordul, wala ban anam yow?
Man dama d'accord bi mu bu dee ci li ñuy wax ci, xam nga man dewuma ministère, yoruma kuréelu presse, dama jàpp rek li ministre bi bind ak li ñuy def conférence presse wax. Dama ne bi mu xamee ne am na ay manquement, dama yaakaar ne balaa muy génn ci média bi waroon na convoquer ku nekk ne la papier sàngam nga manqué, may naa la 72 heures pour nga ñëw remplir.
Wala mu yónnee la ko par.
Wala mu yónnee la ko. Su 72 heures jeexee nag te yow ñëwoo, muy doog a génn di déclarer ñi nekk en règle ak ñi nekk en règle. Xam nga ki nekk ki nga daan fay ko impôt ba tëj société am, ne ko da ngaa war a fay impôt, di ko indil ay problème, di ŋàcc ci moom, di def ci état. Kooku boo ne woon nekkul en règle, ba nga ñëwee jàngat fa nga nekk, waroo ko woon sax laaj dara, da ngaa woon a jël lam la daan fay yëpp delloo ko. Kon damaa jàpp ne ñoom bu fekkee nekk ñu woon en règle, boo leen tëjoon tey da ngay jël lépp lu ñu mas a versé. Mosu ñoo fay nit, état du Sénégal lañ doon fay. Li ñu doon fay ci impôt, trésor public lañ ko fay. Bépp boo xam ne groupe de presse nga tey ñu indi la problème te nekkoo woon en règle te nga doon fay, dañaa wooy jël lépp loo xam ne fayoon nga ko Sénégal, ñu delloo la ko. Ndegam ñoom ci jub ak jubal ak jubanti lañ nekk. Mais man dama ne su ma doon mooma, balaa may wax benn groupe nekkoo en règle, am na ci kayit yu manqué, li manqué bariwul, dama la koy notifier ne la may naa la 72 heures pour nga génne ko. Bu jeexalee mu ne kat groupe de presse yi ñu ngi en règle, groupe de presse yi no notifié woon naa leen, am nañ kayit sàngam ak sàngam, waaye manqué nañ kayit sàngam, notifié woon naa leen 72 heures mais indi wuñ ko. Bu boobaa groupe de presse yi kenn du am loo wax, boo génne Sénégalais duñu ànd ak yow. Waaw, mais nag yaakaar na bëggoon nañ dénigrer groupe de presse yi, parce que instant yi pouvoir bi sonn nañ trop, ni Macky Sall sonne woon, li Macky Sall dékku ci presse tey ak coono yi mu daj, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi koy politiser nag.
Non, politiser wu ma ko. Groupe de presse yi, presse Sénégal fii, maanaam da ngay dem ba yaakaar ne dañ laa contre, parce que dañuy invité opposition yi. Bu njëkk ñun suñu waa pouvoir dañoo dawoon plateau yi. Tey jii ministre Diomaye Faye bu ñu nangoon dem fépp, seen parti bi ñu organiser seen communication, plateau yi ñuy wax nit ñi, ñuy informé wu seen bilan ak seen programme ak fan lañ jëmale Sénégal, ñu dem. Waaye tey ñi ñëw ci seen plateau yi dañoo amul élément yu ñu yóbbu ci plateau yi, ndax dañ fee jëfagut lu ñu leen di défendre.
D'accord.
Ñun ñii di ñëw, ñun bilan lañ yor, génn ci pouvoir bi 7 mois. Léegi nag yow comme tegagoo dawal, tegagoo pose première pierre, waxagoo réew mi fan la jëm, définir guloo dara, ki lay défendre chaque jour, kii ñëw à l'opposition te jóge ci pouvoir bi, su ñëwee da lay ëpp doole, parce que moom daa pare am lu leer lu mu teg ci taabal ji ba pare. Li fi nga nekkee moom mu génnee fa, xam li ngay wax ak li ngay la cee dul, la cee dëgg ak la ci dul dëgg, lañ ca mën a argumenté ak lañ ca mënta argumenté. Soo bëggee génn wax loo xam ne jaadul, dañ koy weddi. Looloo sonal état bi ba mu yaakaar ne presse bi dañ ko contre, waaye bu defee ay bu tegee ci yoon bi lu jaar yoon rek, dina xam ne presse Sénégal contre ñu kenn ku liggéey ñu waxal ne.